Dëkk bi, ku ñu ci jàppale, ñu ànd ak yow jàppale la si. Vraiment, ñun loolu rek moo ñu tax a jóg quoi, te toujours ci loolu la ñuy dox. Boo gisee ci suba ba tey, loolu lañ doxee, ànd ak ñoom góor ak ñi mu àndal, représentation jeunesse départementale. Ci suba ba tey ñu ngi fi, yendalatuñ, fanaanatuñ. Donc kon ñun moom dañu nekk pour liggéey rek pour dëkk bi, te gis nañ ñoo xam ni jaral nañu ko, donc dañuy topp seen ginnaaw parce que ñooñu ko jaral. Bu ñu demee ba gis ñu lu ñu ko jaral tamit, dañuy taxawaat téye suñu tànk. Mais pour le moment, du coup, comme wan nañu ko, dañ siy gën a jàpp ànd ak moom, ndax tubaab dafay wax ni le chemin se fait en marchant, donc on marchera ensemble. Te yaakaar naa ni bu ñu marché ensemble, unir nos forces, dinañ am li ñu bëgg. Donc ñu leen jox dig daje soir du 31 juillet pour Yewwi Askan Wi. Yéen ñëpp ngeen votel Yewwi Askan Wi. Waa dëkk bi, maa ngi leen di lancer appel boobu noonu.
Laataa ngay dugg ci politique, ñëw na fi ba tàyyi, andi fii teraanga. Am na bis bu ñuy def fii, bisub gàmmu, ay xéewalam jëmm ji la ko def ci oto la ko def andi ko. Laataa ñuy ngay dugg ci politique, gàmmu gi chaque jour daf fiy ñëw teewal la. Waaw, li nga koy joxit andi na ko fi. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi ñaanal Yàlla, ñu ngi lay ñaanal Yàlla fi nga bëgg a àgg, Yàlla na fa àgg, Yàlla na nga fa àgg, yéen ak waa coalition bi. Yàlla saa borom defal leen jàmm, Yàlla defal sàmm leen it ba bu ngeen fa àggee it, maanaam ya askan wi yaakaar ji ñu am ba jox leen ko, ñu gis ci seen bopp. Waaw, ndax it dafa am noo xam ne dafa jaram moytu. Yàlla dogal nga ñëw tàllal loxo nit ñi, loxo ñu jox la ko, ñu dem ba mu yàgg ña la fi nekkaloon buñ la tuddee ñuy nëbutu. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te la loolu day am, ndax xam nga rek Yàlla xam doy na. Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla.
Mais ñun li ñu fi tax a ñëw fii tey mooy ñu xamal leen ni dafa am intercoalition boo xamante ni bi waa kër kilifa gi ñuy wax Abdoulaye Wade, muy waa Wallu Sénégal, ak waa kër ñoom Yewwi Askan Wi, te ñu xàmmee ci Khalifa Sall, Ousmane Sonko, Aïda Mbodj, Déthié Fall, Cheikh Tidiane Dièye, ñooñu ñëpp ak ñi ma mënta tudd ndax bañ a guddal, ak Serigne Moustapha Sy, borom daahira Moustarchidine wala Moustarchidaat. Ñoom ñoo bokk organisation bi ne ci biir élection yi ñu jëm dimanche bii fii ci dëkk bii, képp kuy voté bul jël bulletin bu PDS, maanaam bulletin bu jaune bi ànd ak mboq mi. Benn bulletin la ñuy jëlloo, mooy bulletin bu weex bii am picc mi. Bulletin yëpp day am kanam, kanamu nit, jëmm moo ciy nekk. Bii dong moo dul am jëmm, mooy bulletin bi am picc mi, picc mi dajji ay jengam ngir sauver askan wi. Loolu mooy benn leeral bi ma bëggoon a def. Beneen leeral bi mooy nañu dem ci biir bureau de vote yi, nañu surveiller li fay xew. Suma gars yi jaaxle nañ, jaaxle boo xamante ni li leen dese fi mu toll nii mooy këpp carte gi wala sotti ci suuf. Suñuy représentant ci biir bureau de vote gi ñi ngi wax nañu ubbi seen bët, nañu toog xool, te li ñu war a wax te ñu war leen koo jàngal, buñ ci ragal dara, buñ ci ragal dara, ndax victoire la bu leer ba noppi. Yal na ko Yàlla dëggal, yombalal ñu ko, te ñu dund ko ci jàmm ak salaam, ba am Assemblée nationale bi méngoog les aspirations du peuple, mais pas Assemblée nationale bii fi ne te nga xam ni wan nañu ni li nga xam ne mooy kanam gi nga xam ne bi Assemblée nationale buy dox waru koo am. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. On se donne rendez-vous le dimanche 31 pour célébrer la victoire, incha Allah.